Jërëjëf mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, tey di samedi 5 fan ci weeru avril ci atum 2025, ñëw yaatal xibaar yi. 7 waxtu jot na ba tegal 30 simili. Li ci gën a fës ci xibaar yi, ki nga xamante ni mooy Mamadou Diagne Fada, bokk LDR Yeesal, nekk ci kujjeeg politique bi, ñaawlu kàdduk njiitu réew mi ci ki nga xamante ni mooy mu fu nekkoon njiitu réew di Macky Sall, waaye tamit waxoon ci pression bi nga xamante ni yëkkati na ko ne dañ ko war a def lii di justice bi. Moom nag ci ay kàddoom xam ne ni njiitul réew warul doxalee noonu. Ne tuut ci kanam dinañ ñëw ci ay kàddu ki nga xamante ni mooy Modou Diagne Fada bu LDR Yeesal. Dinañ wax it ci jotaayu xibaar yi, ki nga xamante ni mooy tey jii ci samedi bi lañ amal bëccëg bi ñu jagleel feebar bii di autisme ci réew mi. Ki nga xam ne moo jiite hôpital bu Thiaroye yëkkati ay kaddu di Awa Dieye, xam le ni fi mu ne nii nag dañu war a taxawal ab centre national boo xamante ne dañ ko jagleel ñi amal feebar bii di autisme. Dinañ wax it xibaaru bitim réew ca Guinée Bissau, opposant bi di Nuno Gomes Nabienne, moom nag daanaka àndul ci ki nga xamante ni mooy Umaro Embalo mi nga xam dañ ko woolu woon fii ci réew mi ngir rek mu assister ci feetu indépendance. Moom ñaawlu ne lu ni mel, ndaxte daanaka loolu dafa nañu mujj wax ni moom li muy doxalee àndul ak constitution bi. Daanaka ni mu bëggee foqatee beneen mandat foofu ca Guinée Bissau àndu ci benn yoon. Daanaka wax na ba yëkkati ay kàddu, xam ne ni lii ab coup d'état constitutionnel la. Ci kanam dinañ ñëwaat ci ab waxtaan boo xam ne séq na ko kenn ci suñu reporter yi. Mbokk yi, lii buñ ci tegee yeneen i xibaar ak teg ci tamit xibaaru tàggat yaram, ñu ñëw nes tuut ñëw yaatal ko. Ñu tàmbali ko génn àddina waykatu malien bi di Amadou Bakayoko, génn àddina démb 4 fan ci weeru avril ci atum 2025 fële ca Bamako. Moom nag waykat bi amoon na 70 at. Moom nag ñu gën ko ràññee moom ak soxnaam si di Mariama Doumbia. Ñoom ñaar daanaka def nañu duo boo xamante ni yëngal na, mën na wër na àddina, rawatina seen way wi nga xam ne ñu ngi ko tuddee woon Mon amour ma chérie, nga xamante ni génne woon nañ ko ci atum 1998. Gannaaw booy tamit ci atum 2004 ñu génne album bi Dimanche à Bamako, ki nga xamante ni moo ko produit woon di Manu Chao. Ñoom nag génnuk àddina, mu nekk koo xamante ni ku doon représenté bu baax culture Mali, rawatina Afrique gi yëpp. Démb la génn àddina fële ca Mali gannaaw ab feebar bu ko tëraloon. Ñu wax ci leneen, ci ni ma la ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, njiitu réew mi jàkkaarloo gi mu jàkkaarloog taskatu xibaar yi, ay kàddu yu mu yëkkati jagleelal ko ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall. Moom nag daanaka kii di njiital Yeesal, bokk ci opposant yi nga xamante ni mooy Mamadou Diagne Fada, ñaawlu kàddu yooyu, waaye tamit teg ci ni tamit àndul benn yoon ci li mu wax ni daanaka pression lañ war a mën a def justice bi ngir rek ñu gën a mën a joyanti yenn mbir yi. Ñu teewlu ay kàddoom moom Mamadou Diagne Fada ci micro Alassane Ba ak Amadou Ba.
Terme de référence yu nga xam ne ñoom ñu ngi koy waajal et que terme de référence yi daañ ci jot, ñun acteurs yi daañ ci jot pour mën a xool est-ce que amul yeneen question yu ñu fàtte. Ben tant mieux. En tout cas, sur le principe, pour notre parti, et encore une fois, je ne m'exprime pas encore au nom de FDR, mais je m'exprime au nom de mon parti LDR Yeesal. Ben pour nous, il y a pas de problème. Loolu moom war ko woon sax wax, loolu war ko woon sax wax, parce que wax ju yàqu la. Président Sall, je pense que ku ko xam, xam nga ne suy manœuvrer, dafay manœuvrer ci lu jëm ci intérêt Sénégal. Moom ni mu ko waxee nag, dafa mel ne dafay jéem a gor ay tànkam wala non. Président Macky Sall, ku ko xam-xam ne loolu mënul nekk taxawaayam. Te bi ñuy soog a toog ak les institutions de Bretton Woods, ñëpp déggoon nañu taxawaay bi mu ci am. Donc buy manœuvrer, je pense pour jàppale la, parce que jàppale leen la.
Waaye
pour jàppale réew mi. Wax ju ëpp la. Exécutif la yor, pouvoir la, législatif du pouvoir, judiciaire du pouvoir. Moom amul pour wax ne su fekkente ne yëf yi yeex na, nit yi mën nañoo def pression ci justice. Non, justice kenn warul def ci moom pression. Ñu ko war a bàyyi mu liggéey ci xel mu teey, bàyyi ko mu liggéey ci njekk, bàyyi ko mu liggéey jël tàngam. Alors wax boobu mu wax nag, man daf may xalaat loo ne xëy na kon li député mi doon wax Assemblée nationale moo leen ko wax loo.
Ñu waxit ci leneen, ci feetuk indépendance bi nga xam ne amal nañ ko démb, 65 atal beeg juróom, mu yemook 100 at yu Xombal bi nga xamante ne mooy dëkkub juddu ki fi nekkoon ci wàllum politique, amoon ci taxawaay lool, di Mamadou Dia. Meeru dëkk ba nag di Magaye Boye yëkkati ay kaddu, xam ne dañu war a gën a mën a rataxal diggante yi foofu ca Xombal, rawatina gën a fexe tamit ba dëkk ba mu nekk bu dëkk bu mucc ayib. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Cheikh Anta Diop.
Ñu ciy gën di bég, dafa am benn doomu Xombol boo xam ne ni bokk na ci ci gën a taxaw ngir ñu moom suñu bopp ci jàmm ak dal ak teey. Dama ciy tudd particulièrement ñaar: Léopold Sédar Senghor la woon, waaye keneen ki ci gënoon a fes ci jamono, Xombol la juddoo, fi la màggee, ñu koy woowee Mamadou Dia. Fii ñu taxaw tey, mbedd mi jëm këram, turam dañ koy dippee. Ngërëm goo xam ne nii dañ ko amel ay doomi Xombol. Bi ñuy waxee mbiru centenaire bi, ñoom ñëpp ñu jóg bàyyi seen jot ngir ñëw sédd cër dëkk bii nga xam ne nii fi la ñu juddoo. Muy grammaire wala médecine, ñett la ci Sénégal mës a am. Kenn ki ci wàllu grammaire muy l'ancien président de la République Léopold Sédar Senghor. Yeneen ñaar yi ci weer wàllu faj, maanaam médecine, kenn ki di professeur Iba Mar Diop, cosaanoo fii ci Xombol, waaye keneen ki du sunu mag, muy professeur le colonel Ibrahima Diagne. Dinaa teg kuréel bu ñuy woowee penc mi. Du lenn lu dul ñi nga xam ne nii mooy dox ci diggante koñ yi, ñooñu mën koo tàmbalee dox. Bu fekkee luy war a yëgatiku, ñu fay ko bala muy egg ci fa nga xam ne nii fa la ndoxo ne doone benn, ndax foofu ku fa àgg dëpp dina la jafe. Ci njiiteel Abdoulaye Tine, deuxième adjoint au maire, penc mi dina tàmbalee ci koñ yi, yéeg ba ci commune yi nga xam ne gendarmerie la fay egg du bari bu mënta ñàkk. Mbokki Xombol, dëkk bi nga xam ne ni mat na tey 600 at, waaye bañ ko defee commune ak léegi bu toll ci 100 at, ñeenti tànk la ñuy seetlu ni moom la taxawee woon. Muy teraanga gan, sant Yàlla sunu Borom, muy sant képp koo xam ne nii daf ñoo defal, ak baal képp ku ñuy tooñ.
Ci lu mel ci la ñuy desandi, jàll ba boori Ogo. Foofu nag sous préfet bi ci feetu indépendance bi, jamono ji nga xamante ne ci la ñuy amale peet geeg défilé yi, yëkkati ay kaddu, xam le ne ni ci boori Matam googu amoon na ay mbënd yu fa amoon ci jamonoy nawet bi. Jafe-jafe yi nga xamante ne askan wi ñu ngi ko doon dund, saafara si des na, moo tax ñu woo nguur gi ngir mu dimbali leen ci lu ni mel. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Ali Bandel Niang.
Fileeg 4 weer ñuy dëgmal nawet gi, jafe-jafe yi jëm ci wàllu mbënd gi mu ngay gën a di wéy di tere nelaw askan wi fare ci diwaanu Dande Mayo. Doone sax nag yàqu-yàqute yi bëri woon nañu daaw ci tool yu yàqu, bâtiment yu daanu, ay yoon yu yàqu, ba sax ay pont yu daanu. Waaye ba waxtu wi ñuy àddoo, amagul benn jéego bu am solo bi nga xamante ni teg nañ ko fi ngir aar askan wile. Gannaaw sax pont yooyu nga xamante ni dañoo màgget ba yàqu yaxeet, ñu isolé woon leen, ba léegi daal du benn jéego bi nga xamante ni teg nañ ko. Yokk ci nag taxaw bi nga xamante ni liggéey bi ñeel defarub yoonu Dandema yooyu taxaw na ko. Li kon moo tax ci bi ñuy màggal fête 4 avril bi, sous-préfet bu arrondissement bu Ogo woote woon ndaje ci biir Nabadji Civol, addu jëmale ci mbir mi.
Par rapport ak état bi, lu muy sumb fii, muy lu muy def, nga xam ne mooy tali bu ñuy def ci Dandemayo bi, boobu dina désenclaver la commune de Bokidiawé, mais dina désenclaver tamit ñaari communes yi tamit, commune Bokidiawé ak commune bu Nabadji Civol. Donc loolu bu ñu ko defee dina baax yëpp ci askan bi, parce que foofu zone d'agriculture la, zone d'élevage la, dinañ mun tamit booster économie bu nekk foofu. Inondation yi nag vraiment daaw nag méttoon na trop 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 ci askan bi, surtout zone Dandemayo bi. Xam ngeen foofu fleuve Sénégal bi foofu la nekk, ndox bi bu feesee day tuuru ci dëkkuwaay yi. Amoon nañu sinistré yu bëri yu bëri jëri côté boobu la ëpp, parce que boo jëlee arrondissement bi, presque les 75 % yu sinistré ci côté boobu lañ nekkoon, côté Dandemayo bi. Donc lu fi baaxoon nag vraiment ñu def benn digue de protection, nga xam ne digue boobu dina mën a wër commune boobu. Xam nga commune bu ndaw la, parce que cinq villages ñoo ko composé. Bu ñu amoon benn digue de protection, loolu dina aar askan yi, dina aar dëkkuwaay yi, dina aar tamit mbéy mi.
Moo ne sax nag mbégte gi fësoon na lool ci xar kanamu askan wi nga xamante ni teewee nañu ak doole ci feetu arrondissement de Ogo bi ñu doon amal ci biir Nabadji Civol. Waaye askan waa ngi wéy kon di fëgg seen gémmiñ, di sàqu ci nguur gi mu gestu leen laata ñuy dund njombe gi amoon daaw. Ñu fàttali nag décentralisation bi ñu amal ca biir Nabadji Civol mu ngay amee ci njàppandalu Abdoulaye Sali Sall, nekk maire commune bu Nabadji.
Ali Bandel Niang, jërëjëf. Ñu jàll ba fii ci Thiaroye. Bëccëg yi ñuy jagleel ndaw ñi moo tax ay ndaw yu bari dajaloo doon waxtaanee ak seen ëllëg, rawatina seen ni ñuy def ba mbirum xëy nekk lu mucc ayib. Moo tax ay borom xam-xam teewee ko, rawatina ñi nga xamante ni ñoo boori nekkee ci boori commune bu Thiaroye. Ki nga xamante ni mooy adjoint maire bi yëkkati ay kaddu, xam ne ni dañu war a gën a mën a fexe yi tamit nan lañ mën a def ba ndaw ñi am ay xëy. Ñu teewlu kaddu Moustapha Sarr ci micro wu Abdoulaye Paté Anne.
Il y aura 42 ou 45 entreprises. Ba pare ñu am taux de chômage bi am ak malgré diplômés yi fi nekk, malgré jeunes yu valides yi fi nekk, ba Thiaroye bokk ci ñi gën a loru ci mbëkk mi. Ñu ni ñun yooyu daje prétexte lay doon ci ñun pour ñi yore entreprise yi, pour mairie bi ci boppam, pour ndaw ñi ci boppam ñoo ñu toog ñu xalaataat la responsabilité sociétale d'entreprise ba nan la ci lié. Ne maire dafa am, dañ fay fekk benn bâtiment bu mag bu tuddee foyer des jeunes de Thiaroye-sur-Mer. Maire am ci benn gis-gis ne da koy def benn centre socioculturel boo xamante ni ndaw ñi, ñi yëngu ci culture ak ñi yëngu sport, ñëpp ñoo koy bokk. Moo taxoon ñu bëgg na organiser loolu. Lépp loo xam ne ni organisation la bu nekk au pouvoir central di yëngu ci xëyu ndaw ñi, ñu invité la nga ñëw, ñu invité ndaw ñi, ñoom ñu ñëw, ñu joyante ay xalaat, joxante ay piste de solution. Dinañ fo, dinañ ree, dinañ booloo nekk benn ñun Thiaroye, mais dinañ ci nekk tamit, dinañ ne créer benn cadre boo xamante ni suñuy problème dinañ ko ci régler. Dundalaat culture Thiaroye-sur-Mer.
Ñuy jóge ba Thiaroye jàll ba Kër Massar, li ñu duppee commune bu Jaxaay, Parcelles Assainies, titre foncier bi ñu duppee 1451 R, ñaka moom daanaka wàcc nañu ca suuf sa di ñaawlu occupation yi nga xamante ni waa SNHLM ñëw nañ daal di nguufaan seen suuf soosu. Ñoom nag daanaka li ñuy ñaawlu mooy li SNHLM teg loxo ci seen suuf soosu, te tamit jaar nañ fépp fi yoon, rawatina ñuy woo jëwriñ bi nga xamante ni moo yor wàllum yoon ngir mu gindi leen ci lu ni mel. Ñu teewlu leeral geek Aminata Ba ak Ousmane Balde.
Xale boole ci mer ba futu la héritier titre foncier 1451 R daal di def. Ñoom nag ñu jàpp ni dañoo àkkimoo ci anam bu jaarul yoon seen suuf toll ci 258 hectares, te kenn defu ko ku dul SNHLM ak ay particulier.
Miti na parce que moom si alal tam mënoo si jouir dara gën a ko miti, surtout boo gisee ñeneen di si jouir te mënoo si am intervention bu la jàppale ba nga réussir à récupérer li nga moom. Toute la famille, am na ñoo xam ne amuñ sa kër, mënuñu accéder à une parcelle parce que la SNHLM a tout distribué.
Ñi nga xamante ni ñoo doon titre foncier 1451 R di xamle ni dogu nañ ngir daal di nangu suuf si nga xamante ni moo leen daal di dese ci Jaxaay.
Yoon la ñu topp ba yoon jox ñu suñu yëf. État toog di seetaan ba lii am, ñu occuper l'espace à 99%. Ñun nag dañuy toog ne dootuñ may kenn et sama bat ca kaw. Lépp loo xam ne des fi noo construite, ñun dinañ xam naka nañ ko def ba récupérer ko. Acquéreur de la SNHLM, dootuñ may kenn mu fi jéem a def lenn ñu toog di leen seetaan. Loolu mënul continuer. Ak ki nga xam ne mooy le délinquant foncier, c'est la SNHLM qui continue de céder des parcelles au lieu de dire que mooy yoon dem nañu.
Ñi moom titre foncier 1451 R di sàkku nag ci nguurub Sénégal mu delloo leen seen suuf wala ñu jox leen ay ndàmpaay.
Je m'adresse encore une fois au ministre de la Justice, mais la loi, elle est faite pour être respectée, mais sinon chamboulement mooy am. Ñun, ce que nous demandons, c'est l'assistance de l'État pour récupérer toute parcelle non occupée par la SNHLM. Taxaw nañ tey, à partir de maintenant suñu yëf ñoo koy garder suñu bopp. Ma si attirer attention monsieur le président, encore monsieur le président de la République. Dama ne wax dafa jot, jooy dafa jot. Dëgg la, jooy la ngeen nu, mais nag application moo des.
Lu ëpp 10 at, commune bu Jaxaay Parcelles Assainies di dund coowal suuf ci titre foncier 1451 R. Héritier yi bëgg nag autorité yi daal di jël seeni responsabilité ngir dakkal lu ni mel.
Aminata Ba, jërëjëf. Ñu jógee ba boori Kër Massar jàll ba Joalo. Foofu nag daanaka mangrove yeeg ni muy jébbee ci wetu ci foofu daf leen sonal lool, rawatina askan wi nga xamante ni ñi ci mën ñu ci ëpp ci la ñuy mën a amal seen ay activité. Moo tax nag ay nit jóge fu ne ci boor boobu, rawatina boori Ngeñeen, ñëw ba Joal Fadiouth amal ab ndaje boo xamante ne dañuy xool nan lañ mën a def ba joyanti yëf yi ba mu nekk loo xamante ne dina tax seen liggéey du gën a mën a sooxe. Ñu teelu ci leeral geeg Ndeye Mati Dieng ak Mamadou Gueye.
De renforcement de capacité la.
Organisation yi de la société civile yi, mais aussi d'autres acteurs comme les aires marines, comme les réserves, comme les ARD et cetera, ñëw mën a am ay jumtukaay yoo xam ne di leen permettre ñu mën a wóyal liggéey bi, maanaam topp stratégie bi, mais aussi jëmmal stratégie bi. Def nañ nag ay formation yu bëri. Tey li ñu fi indi moom mooy lan mooy les outils, jumtukaay yoo xam ne mun suñ ko amee war nañu mën a topp stratégie bi, war nañu mën a jëmmal stratégie bi. Ñu tànn si nag ñetti outils. Benn bi moom mooy la PMS, la plateforme Mangrove Sénégal, xam ne mooy dispositif de suivi bi au niveau national bu stratégie bi. Beneen bi moom mooy le Global Mangrove Watch, xam ne benn plateforme la sur internet, c'est mondial, àdduna bi yëpp a koy utiliser pour topp ni mangrove bi di évoluer ak yan changement moo ci am. Beneen outil bi nag, ENDA boobu moo ko développé, mu tudd Yee Cité, réveiller la cité wala mettre de la lumière sur la cité. Outil boobu li ko tax a jóg moom mooy remonter information, li tubaab di wax feedback. Soo amee ay alerte sur des cas yàqu-yàqu, dégradation ci mangrove bi, ñu mën ko documenter ci outil boobu, envoyé ko les autorités compétentes pour ñu mën a jël seen matuwaay. Su amee ay lu ñu woowee bonne pratique yoo xam ne ay affaires yu baax la yoo xam ne mën nañ ko wéyal, mën nañ ko jaay feneen, wala innovation verte, ñu documenté ko, def ko ci application bi, ñu mën a jàngalante.
Ñu wax ci leneen, wax ci wàllum wéegu yaram. Ni ma leen ko doon waxee ci bopp jotaayu xibaar yi, tey jii ci samedi bi lañ doon amal bés bu ñu jagleel feebar bii di autisme. Moo tax chef service bu pédopsychiatrie bu hôpital Thiaroye, docteur Ndeye Awa Dieye, yëkkati ay kàddu gën a sensibiliser ci feebar boobu, waaye tamit xam leen ni dañu war a am ab centre boo xamante dañ ko jagleel ci ñi amee feebar bi, ak i tamit gën a ñaax ñi nga xamante ni ñooy waajur yi. Ñu teewlu ay kàddoom ci micro Alassane Ba ak Amadou Ba.
Autisme dañ leen di faj. Célébrer li ñuy wax journée sensibilisation internationale à l'autisme, maanaam benn feebar la boo xam ne normalement chaque le 2 avril dañuy dajaloo, parents yeeg ñi ciy liggéey ak autorités yeeg, waxtaanee ko pour xamal nit ñi feebar bi, waxtaan ci feebar bi, expliquer leen nan lañ koy def, ku ko am fu mu war a dem ak nan la ñuy def ba xam ne xale bi am na koog yooyu. Loolu moo ñu dajale tey ji, bésum tey ji. Xale yi am autisme dañ leen di faj fi muy woowee centre ressource autisme ou centre de référence autisme. Sénégal nag loolu amul ko. Centre bi boo leen gisee mu am ci initiative personnelle la ak ay association de parents ñoo ñu jàppale pour ñu mettre ko en place, mais du centre bu état bi mettre en place. État bi ñun lan lañ am mooy suñu hôpital de jour yi, li ñuy wax école à l'hôpital. Journée tey bi nag dafa nekk journée boo xam ne dañuy def plaidoyer, wax nit ñi lan mooy autisme, xamal leen lan mooy autisme, mais wax ak autorités yi tamit, parce que Sénégal, bu dul Sénégal sax, Sénégal ak sous-région bi amul centre référence national autisme. Sénégal, on fait partie des pays de la sous-région yi nga xam ne am nañ possibilité am ay pédopsychiatres, parce que bëriwuñu am ay spécialistes. Donc li ñuy ñaan état bi mooy ñu mettre en place un centre national de référence autisme, parce que dañuy recevoir ay nit yuy jóge ci 14 régions yëpp, en plus de Mauritanie, Gambie et cetera. Te ñoom ñëpp c'est difficile ci journée bi ñu ñëw ci bés bi, faju ci bés bi, ñibbi ci bés bi, te faj bi dafa diis, dafa laaj rendez-vous yu bëri.
Ñu wax ci leneen, wax ci bitim réew, situation politique ba am ca Guinée Bissau soriwuñu dara, waaye ki nga xamante ni mooy opposant bi di Nuno Gomes Nabiam daje nag suñu naataango yi, waxtaanee ak tolluwaayu réew ma ak doxalin bi, rawatina ki nga xamante ni moo fa nekk njiitu réew di Umaro Sissoco Embalo mi nga xamante ni jamono ji dafay wut beneen mandat. Ñoom nag d'accorduñ ci, yëkkati sax daanaka ay kàddu, xam leen ni daanaka lii ab coup d'état constitutionnel la, ànduñu ci benn yoon. Waaye tamit ñaawlu nañu ki invité biñ ko invité ci 4 avril bi fii ci Sénégal. Ñu teewlu ko ci micro Ibrahima Kane ak Yaya Diallo.
Yi nga xam ne ca Bissau li gën a fës mooy ñàkk xel mu dal ci organisation élection présidentielle yi ak législative bi. Nuno Gomes moom di ab opposant di naqarlu forcing bi nga xam ne président bi nee na moom la nekkee.
À Guinée-Bissau.
Guinée-Bissau, situation bu compliqué la ñu nekk di dund. Réew mi amul assemblée nationale 2 at a ngi nii. Constitution bi itam ne mandat président bi 5 at la yem. Kon mandat Umaro Sissoco Embalo jeex na depuis 27 février.
C'est terminé le 27 février.
Guinée-Bissau 2 at a ngi nii amuñ assemblée nationale, teg ca mandat njiitu réew mi expiré na. Moom Nuno Gomes Nabiam jàpp ne ab coup d'état constitutionnel la, di naqarlu sax Umaro Sissoco Embalo ni mu ñëwee ñu invité ko ci feetu indépendance bu Sénégal.
Embalo.
Moom Umaru Sissoco Embalo, forcing la nekk di def, forcing lay def fépp fu mu jëm. Looloo waral mu ñëw fii ci Dakar pour feetu indépendance bi, waaye yaakaar naa ne lii waru ko woon def ndaxte ex président la, moom amatul légitimité. Te nag invitation boobu, am naa yaakaar ne neexul Bissau Guinéen yi.
Pour le Bissau guinéen.
Ci lu jëm ci accord bi nga xamante ne dox na ci diggante état bu Sénégal ak MFDC, ñu xaatimee ko fële ca Bissau, moom Nuno Gomes Nabian nee na nag taxawaay bi ci njiitu réew ma di président Umaru Sissoco Embalo am, mu ngi koy ñaawlu ndaxte jàpp na ne ab show politique la ciy def.
Vous savez, le problème.
Waaw, mbirum Casamance nag, dama yaakaar ne du mbirum entertainment, dafa nekk ab problème boo xamante ne bu sérieux la te dafa laaj ay waxtaan yu dëggu, dajale parti yépp. Wante Umaru Sissoco Embalo moom, dama yaakaar ne dafa jël yëf yi di ko bëgg a def ab show politique, waaye fu nekk mu dem di wax maay médiateur, maay lii, maay lee, waaye lii problème bu sérieux la.
Comprendre le problème d'abord.
Opposition bu Guinée Bissau nga xam ne ña ca gën a fës ñu nga lëkkaloo ci biir API di Alliance patriotique inclusive, ñoom jamono ji ñu ngi organiser wu bu baax a baax jëm ca 30 novembre nga xam ne mooy bésu élection présidentielle ba. Lañ ca jublu mooy daaneel nguuru président Embalo ca Guinée Bissau.
Ibou Kane, jërëjëf. Ñu wax ci wàllu tàggat yaram, Coupe d'Afrique bi ñu jagleel ñamagul 17 at bi xewee fële ca Maroc. Sénégal nag altine la fas yéene jàkkaarloog ñii di waa Somalie. Daanaka benn poñ moo tax gaynde yu ndaw yi fas yéene qualifié ci quart de finale yi, waaye bu ñu naagu, donte Somalie mi nga xamante ne encaissé na daanaka 8 but ci ñaari match dong, ñoom ci xayma ñoom daanaka war nañ mën a gagné Somalie, waaye bu ñu naagu ci kanamu somalien yi. Ñu jàg ñu teewlu ci leeral geeg Cheikh Sadibou Diarra.
Benn poñ rek manqué ko ngir mu qualifié ci quart de finalu CAN U17 bi ak ca mondial ba. Sénégal bëggul naagu benn yoon. Somalie su fekkee ni toog na ba noppi, dina ko jox cër bu mot sëkk altine.
Le football, il y a pas de petite équipe.
Amul équipe bu ndaw ci football. Équipe yépp yi nekk ci Coupe d'Afrique bi dañoo baax. Teg si man duma xeeb benn équipe. Jox naa cër Somalie. Formation gone yi daf ma yitteel lool, ba tax na duma leen bàyyi ñuy jàpp ni qualifié wu nan ba noppi. Jàpp leen ni dinañ def lépp ngir mën qualifié wu.
Défendre encore nos chances de qualification.
Di wéy ci compétition bi bu àndul ak benn pression, loolu moo di yéene bi.
Je ne crois pas que je vais radicalement changer l'équipe.
Li ñuy def moo di jël jongante ginnaaw jongante. Am na ndam ci kanamu Gambie, témboo ak Tunisie, mu di résultat yu baax, ndax li am solo moo di am poñ. Taxawaayu outsider la ñuy def ngir jongante yii di ñëw. Gëwuma ne dinaa soppi attaque bi yépp, ndax ginnaaw ñàkk wërsëg, def nañ lépp li ma leen santoon. Ci forme yi ak li ma gis ci entraînement yi laay sukkandiku defar équipe bi.
Ne nous écartez pas, mais ne nous faites pas donc les favoris de cette coupe.
Sénégal bi yor ca gël guyam mën na jël premier ci groupe C bi su dóoree Somalie, fekk Tunisie nërmeelu ci kanamu Gambie. Ay jongante yi am altine bu 7 waxtu jotee ci ngoon.
Sénégal fas yéene jàkkaarloog Somalie altine ci bu 7 waxtu ci ngoon jotee. Cheikh Sadibou Diarra, jërëjëf. Ci wàllu tàggat yaram ci la ñuy dese ni waxtaanee làmb. Lac de Guiers 2 fi mu ne nii mën na jàkkaarloog kii di Tapha Tine, di xalaatuk suñu naataango bi di Malick Thiandoum. Moom ci boppam yëkkatiwaale ay kaddu ñaawluwaay tamit règlement yi nga xamante ak coppite yu bees yu ñu indi ci làmb ji. Nee na daanaka li ci ëpp day nasaxal làmb ji. Ñu teewlu ci suñu micro waa Kewel Info, suñu naataango.
Boobu ñor na xoom, ñoom ñaar ñoo war a bëre.
Mooy combat bi.
Mooy combat bi, amul sax ma dem te ñëw. Tapha Tine amul combat. Te combat revanche la. Tey ñoom ñaar, wax dëgg Yàlla, bu ñuy wax ñoo tolloo dayoo. Waaw, xëy na combat bii nga xam ne moom la Lac de Guiers doon bëre, daf ci waroon a rek bëre wut ci ndam pour relancer wu. C'était le combat de la relance, te def na ko, relancer wu na. Donc tey inéluctablement Tapha Tine ak Lac de Guiers mooy combat bi. Ci sa madame le ministre bi mu ñëwee, waa axlu làmb am na réaction bu ñu def. Won nañ ko ni kontaanuñu ci mesures yi ñu jël. Je dirais que c'est des mesures impopulaires et non conformes aux réalités de la lutte, parce que am na lu nga xam ne mooy charme làmb, boo ko ci dindee dara desatu ca.
17h40 combat yëpp jeex, ñu patam patamee ko, taxañ ko. Mbër mu ñëw, ñu woo la ñaar yoon ni la forfait tuusoo, say fan si ñu ñëw duñu gis sam tuus. Loolu mooy làmb. Mbër mu ñëw doo dugg ci digg géew bi, doo def say débat dépp, doo def say xar fa xuufa. Loolu ko loolu làmb la. Non, bu ñu yàq làmb ji. Man, je suis peut-être trop petit pour wax ci, mais les acteurs de la lutte, après cette journée, dañu war a def évaluation. Bu ñu defee évaluation, dinañu xam ne mesure bi am na lu nga xam ne baaxul ci làmb, dafay yàq làmb. Les férus de la lutte ne sont pas contents, les lutteurs kontaan nañu. Kon war nañu xoolaat décision yi. Làmb, c'est vrai, war nañu mën a egg ci xam ban heure lay commencer ak ban heure lay jeex. Il faut que ñu circonscrire ko dans le temps, mais circonscrire ko dans le temps, ça ne veut pas dire que ñu dindi làmb li nga xam ne mooy sirroom, li nga xam ne mooy charmam, li nga xam ne mooy neexaayam. Am na ñu nga xam ne bërëb bi indiwu leen fi, leneen moo leen fi indi.
Jërëjëf. Ba tey ci wàllu tàggat yaram, ñu jeexale kook xibaar bi ci wàllu football ci jigéen ñi, ci waajtaayu Coupe d'Afrique bi fas yéene am ci atum 2025 bi. Sénégal amal na ab match xarito tey jii ci ngoon la woon fële ca Thiès, doon jàkkaarloog ñi di waa Ghana, waaye gaynde yu jigéen ñi dañ daal di nërmeelu. Waa Ghana ñoo leen daal di daan 1 bal ci dara. Bii bi ñu ngi ko dugal ci bu 24 minute jotee. Sénégal di nekk ci waajtaayu Coupe d'Afrique des Nations ci atum 2025 ci jigéen ñi. Jaa ngeen jëf mbokk yi, li moo gënoon a fës ci xibaaru ngoon gi. Jaa ngeen jëf ci taamu geeg programme yu télévision Futurs Médias. Nes tuut Sara Cissé dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay français. Wéy leen di dese deeg programme yi. Jaa ngeen jëf.